Acca, pour gagner du temps, dinaa la yéegal yéen mbir yi, ñu déglu kii, ñu déglu kii. Bawol la nekk nag.
Moo tax gis nga xasida googu, xasida gu màgg la, xasida astaxfirullah bi. Sëñ Tuubaa daan na wax ne maanaam Iblis sax su ko jàngoon suñu borom jéggal ko. Xasida gi loolu lu yomb a dégg la.
Samba yi, Samba yi laa soxla, Samba genre yi laa soxla nag. Dégg nga Samba, genre yi laa soxla, genre vidéo yi. Déglu leen ko de, nee na xasida boo xam ne bu ko Iblis jàngoon sax moom day Yàlla da koy jégal. Déglu leen, déglu leen.
Suñu borom ku bari yërmande la fi ne. Su taxawoon jàkkaarloog suñu borom ne ko astaxfirullah alazima wa atub ilayhi min zawahirin wa min quyub, sa'altuhu bi xaqi wajhillahi magfiratan min jumlati manahi, tubtu lahu min jumlati sagairi maa alkabairi wa min damairi. Suñu borom dana ko jéggal ci mbaaxam, waaye Yàlla namut loola, moo tax loolu amut. Sëñ Tuubaa day wax mbaax màggu xasida gi ci ak jéggal. Moo tax li ci nekk ci ay yiw ci xasida yi mu ne su ko misaal. Moo tax lu mat di bàyyi xel la. Gis nga xasida, maanaam yoonu jaamu Yàlla boobu ci nekk. Sëñ Mbay Siise naa koy nettali lu bëree bëri. Sëñ Mbay Siise bi mu faatoo yëppul lool, ñi ko fekk bari na.
Sëñ Mbay Siise, gis nga, nee na sëñ Mbay Siise, gis nga yow seen lépp lii la dettali rek. Xasida boo xam ne Iblis bu ko jàngoon sax Yàlla da koy jégal. Ana dalil bi? Sëñ Mbay Siise, sëñ Mbay Siise, gis nga de tarixa ab xasida boo xam ne boo ko jàngoon sax nee na Iblis da lay jégal. Ana dalil bi? Nee na sëñ Mbay Siise. Kabiru ala Sénégal arbaa. Ana dalilu loolu? Sëñ Mbay Siise. Gis ngeen tarixa de, du alquran du sunna. Yàlla la wax ci Iblis: uxruj minha madmuman madxuura. Mu ne ko yow am nga sama rëbb ba keroog yowmal qiyaama, ilaa yawmi yubaathuun. Moom mu ne xasida boobu maanaam bu ko Iblis jàngoon sax Yàlla da koy jéggal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gis nga fu ñu toll, lii mooy tarix, lii la ñuy dénoncé ñun, lii la ñuy wax bu ko kenn leeral, lii la ñuy wax ñun nañ ci noppi. Waxu kufr gi, lu Yàlla wax yow nga ñëw teggi ko ne noo sa sëriñ Yàlla Iblis bu mu ne dina ko rëbb keroog, maanaam rëbb na ko ba keroog yowmal qiyaama, safara la jëm. Yàlla wax ko ci ay aaya yu leer ni Iblis moom safara la jëm, mu nekk lu leer naññ, aaya yu dul jeex. Waaye ngeen taxaw ngeen ne am na Iblis Yàlla boobu mu ne safara la jëm, am na benn xasida boo xam ne bu ko jàngee moom àjjana la jëm, Yàlla da koy jéggal. Xasidaa ngi nii, tarixa mu ngi nii, lii mooy tarixa.
Daana fekk na ko sëñ Mbay Siise daa fekke jataay boo xam ne sëñ bi da cee wax booba nee na dañuy jàng xasida astafurlah, nee na boobu dañoo julli ba sëlmal, sëñ bi ubbi buntu bu ndaw bi, mooy fenêtre bu ndaw bi, bi mu daa waxee gaañ yi. Xam nga fi muy taxaw di julli ak gaañ yi fi muy taxaw daa am lu dox seen diggante. Sëñ bi ubbi bunt bi bëgg a wax ak ñoom, am naar bu xam ne bu sëñ bi tàmbalee wax, wax ji mën naa gudd, mu daal ne ko mbokk.
Bu ñu bëggee far rek, il faut ñu indi naar. Saa ñu bëggee màggal sëñ, seetlu leen, saa ñu bëggee ngandal sëriñ bi rek, naar bi moom il faut mu ñëw moom. Waaw, ñoom naar bi la ñuy indi teg pour seen kàcc yi gën a mën a nice quoi, parce que ñoom naar la ñuy concurrence. Ñoom dañoo jàpp ni ñoom bu ñu waxee naar rek mooy affaire bi day daanu, parce que yow après lay jaaxal quoi. Yow miy déglu, bu nee naar bi daa jommi ci sëriñ bi rek, yow nga est-ce que sëriñ bi du nit? Waaw, ñoom naar yi ñooy seen rival quoi. Moo tax à chaque fois bu ñu bëggee fen wi rafet rek, bu ñu bëggee fen wi nice, nga mun ko gaaw a accepter rek, faa ñu indi naar bi teg. Seetlu woo leen seen fenkat yëpp, il faut ñu indi naar. Sëñ boobu day ak naar bi, sëñ ba ko naar bi nee nangam, boobu nee naar bi nangam, naar bi moom il faut mu ñëw. Waaw, parce que naar bi mooy gën a niceal affaire yi quoi. Bu wax la naar bi dafa jébbalu ci sëriñ bi, dafa jommi ci sëriñ bi. Waaw, naar baa ngi taxaw, parce que xam nañ naar ak jàng, xam nañ naar, xam nañ naar ak jàng. Waaye déglu rek lu muy wax. Nee na naar bu ci wetam, déglu lu muy wax ci naar bi.
Sëñ bi ubbi bunt bi bëgg a wax ak ñoom, am naar bu xam ne bu sëñ bi tàmbalee wax, wax ji mën naa gudd, mu daal ne ko mbokki Makka ak Madina ngi lay nuyu. Loolu sëñ bi war nañ cee roy sëñ Tuubaa. Gis nga sëñ bi lu muy bëgg a def, boo tuddee Rasulullah mu bàyyi loolu.
Léegi naar bi Màkk la jóge de, naar bi Màkk la jóge. Naar bi daa ñëw de sëñ bi, waa Màkk ak Madina ñu ngi lay nuyu. Maanaam naar bi sëñ bi da koo jobal ba daa jóge Màkk moom ak Madina ñëw Tuubaa moom ngir sëriñ bi.
Déglu rek.
Ñëw ci yow. Ñu ne fi ne waroon nañoo fexe ba buñ tuddee Sëñ Tuubaa suñuy yitte jeex. Waaw, fi ne suñuy yitte jeex. Sëñ Tuubaa, gis nga bi mu ubbee bay bëgg a wax, mu ne ko mbokki Makka ak Madina, sëñ bi daa bàyyi lépp jëm ci moom. Fi mu ne daa tàmbalee wax ak moom. Bi mu tàmbalee wax ak moom, naar bi daal di bàkku ne ko fii lu dara nekku fi, lu baax lépp a ngi foofa. Waaye sëñ bi daal ne ana Ibra Fall? Ibra Fall, Ibra Fall boobu ci jàngat Sëñ Tuubaa yi la woon.
Naar bi ne ko fii dara newu fi. Déglu leen de, balaa déglu muy harmoniser fenam bi quoi. Nee na naar bi ne ko fii de dara newu fi, lépp a ngi Makka ak Madina. Te day fen, amul naar, amul dara, day fen, ay inventé la rek. Mais nee na naar bi dafa ñëw quoi, ne ko fii dara newu fi, léppay Makka ak Madina. Léegi sëñ bi ne ah, ana Ibra Fall? Déglu leen.
Fall ak Buuna Fall ak sëñ Mahmoud Fall ay jàngkat lañ woon. Sëñ Bay Cissé nee na sëñ bi ne ana Ibra Fall, am ñu jóg. Nee na ci ñetteelu yoon bi moom sëñ Bay Cissé jóg na sax fi mu taxaw, ñu bari ci mbooloo mi jóg nañ, waaye nee na xam na ne am na lu sëñ bi bëgg a wax te bu may topp rek ñuy jël sama place. Nee na waaye bi mu jógee lañ seen Ibra Fall muy ñëw. Bi muy ñëw nee na dafa gàccoo ak kaala ci ay mbaggam. Loolu li may tegtal mooy kon daanañ kaalaw ci kanam sëñ bi. Nee na bi ñëwee sëñ bi ne ko Ibra Fall iqra waskurullaha fi ay
Non, c'est pas possible. Léegi vidéo bi lu mu la bëgg a wax mooy Ibra Fall bi nga xam ne daawul julli, daawul woor. Ibra Fall bi moo ñëw daal di jaaxal naar bi nga xam ne moom moo jógee Makka ak Madina moom. Ibra Fall bi nga xam ne étiquette am, bu ñuy wax étiquette am, étiquette murit lu ñu koy étiqueté mooy kéefër. Maanaam tagg bu gën a màgg ci Ibra Fall, tagg bu gën a rëy ci Ibra Fall mooy daawul julli, daawul woor, yéefar quoi. Ñoom ci ñoom lu ñu wax, ñoom lu ñu wax, ñoom ñoo ne Ibra Fall du julli, du woor. Bu dee noonu la demee, du jullit, yéefar la. Bu dee ñoom nañ ko waxee noonu la demee, du jullit, yéefar la. Léegi Ibra Fall boobu nga xam ne du jullit, Ibra Fall boobu moo mujj moom ñëw jaaxal naar bi, koo xam ne carte d'identité mooy lan? Mooy daawul julli, daawul woor. Moo mujj ñëw moom jaaxal naar bi quoi. Gis ngeen ne Sëñ Tuubaa moom la woon ne ko Ibra Fall kaay jàngal. Vidéo bi ñaari xaaj la, benn partie bi la kii. Samba yaa ngi fi ah Samba? Waaw, genre yi laa soxla nag, dégg nga, bii des na beneen, ñaar la, genre yi nag laa soxla. Maanaam yoonu murit mu ngi nii, yoonu nettali la, du alxuraan du sunna, nettali rek. Ñoom naar bi nag faaw mu ñëw, naar bi moom bul sonn, parce que naar bi mu ñoom faaw ñu jàpp naar bi yenu ba ci kaw. Mal alpha bul kii commentaire day kii quoi, boo koy répété envoyé le cœur quoi, cœur vert. Mbokk yi tapatale, yéen a ngi seetaan tapatoo leen. Ñoom del xool Gana Messere bu waxee day tudd naar, Saliou kii bu waxee day tudd naar, ku wax day tudd naar. Ñoom murit bu ñu bëggee ngandal sëriñ bi rek, bu ñu bëggee valoriser fen bi, il faut naar bi ñëw, parce que naar bi mooy tax fen bi gën a am goût quoi. Sans naar bi goût bi day xaw a des. Léegi ñu déglu kii, envoyé leen cœur orange ngeen toppate waaye jàpp leen ci.
Ñaa ngi toog keroog Sëñ Tuubaa dafa wax ni keroog bis boobu yéen taalibe yi ma toppoon yéen laay jox digal ñu ngi jóg leen ngeen ram. Nee na taalibe yi ram ba rawum ram mi fawqa ram yi ko jiite woon yépp. Nee na foofu la nit ñi ak jinne yi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy ñëw ne ko kii digle ram mi ku mu doon.
Léegi yow Yowmal xiyaam lay wax de, déglu leen, yowmal xiyaam lay wax.
foofu la yonent bi jógee.
Ok, ah ci kaw yu ndaw yi. Léegi sëñ Tuubaa ak bis penc lay expliqué, maanaam sëñ Tuubaa ak bis penc. Déglu leen de, te kii ci seen borom xam-xam yu mag yi la bokk, ci seen grand conférencier yi la bokk. Day nettali Sëriñ Tuubaa ak xam-xam, Sëriñ Tuubaa ak yowmal xiyaam, maanaam sëriñ Tuubaa yowmal xiyaam lan lay def quoi, ak fan lay taxawoo ay taalibe. Loolu lay expliqué nii. Léegi nañ ko décortiquer benn par benn. Ñeenti vidéo la. Paa bi ku ñeme yàlla te kii dañ koy invité seen jumaa ji, di ko invité seen tuub bi muy wax. Léegi déglu leen yowmal xiyaam sëriñ Tuubaa, ñu déglu, bismillah.
Mi ne ko Ibra Fall iqra waskurullaha fi ayaamin ma'dudatin.
Ok.
Nee na mu daal
Vidéo sànq bi mooy naar bi, mooy waa ji ne woon naar bi daa jóge Màkka ñëw ci sëñ Tuubaa.
Ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko xaw ma fii de la nekk fee moo gën fii. Naar bi, xam nga ñoom bu ñu bëggee kii dañuy dem jëli naar quoi. Ñoom bu ñu bëggee meew rek faa ñu teg, faa ñu indi naar bi teg quoi, bu ñu bëggee meew quoi. Léegi waa ji léegi nee na ba naar bi ñëwee ne la nekk Mbàkk moo gën lu nekk fii. Léegi déglul, sëñ bi daa dem woo Ibra Fall quoi, daa dem woo Ibra Fall, maanaam ko dul julli du woor. Ibra Fall moo xam nga ni diine xamu ci dara moom. Léegi naar bi, Sëñ Tuubaa Ibra Fall la woo. Léegi déglu leen.
Tàmbalee jàng wajjahtu wajhiya daa xurbin bi ko sëñ waxee sax, nee na dafa dindi kaala gi teg ko ci ndigg li. Loolu moo tax nga xam ne daawuñ jàngaale kaala, maanaam kaala gi mën nañ koy def, waaye buñ tàmbalee jàng dañ koy jële ci mbagg yi indi ko ci ndigg li. Moo tax dafa daal di jël kaala gi teg ko ci ndiggam, tàmbalee jàng xasida wajjahtu wajhiya daa xurbin minallahi. Bi mu jàngee ba agsi ci daawtukal yawma fil ayyaami murtajiyan sawaaba man xajja baytar rasiqillahi, sëñ bi ne ko umu, mu daal ne teg. Sëñ bi ne ko bayit woowu de ku ko wax wenn yoon wu sell ak ku ko déglu wenn yoon wu sell ak ko xaj Màkka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Daal ne ko baamu ko. Sëñ Mbay Siise nee na mu baamu ko.
Sëñ Mbay Siise nee na, gis nga, sëñ Mbay Siise nee na. Léegi sëñ bi nee na moom Ibra Fall ba mu ñëwee daa jàng ab bayt. Sëñ bi ne ko bayti bii de ka ko jàng moo ko aj ak ku umra ñoo tolloo. Déggal ma wax yi, déggal ma wax yi rek. Léegi bayti bi lan la? Nañ ko déglu. Lu mu wax ni ku ko jàng, ku aj ak ku umra ñoo tolloo, lan la loolu? Lan la? Lan la? Déglu leen rek. Gis nga murit lii nag, murit yu bari aji wuñu. Est-ce que xam ngeen tarixa boo xam ne ñoo gën a néew lu ñu aji? Tarixa murit ci la bokk. Murit yu bari gëmuñu aj, duñu aj, duñu umra, parce que lii lañ gëm: aj benn baytu boo xam ne soo ko jàngee day tolloo nga aj nga umra. Ay kaaba yu toxu na mu ngi fii, ñu ne comme umraatuma ajeetuma. Lii tarixa murit rek nga koy fekk kese, tarixa murit dong ngay fekk lii. Léegi xoolal lii rek, xoolal caaxaan yi. Léegi wax leen ci lii benn baytu boo xam ne boo ko jàngee day tolloo ak aj ak umra. Acca leeral leen loolu, doo leen ci wax de. Te xoolal waa ji rek, boo gisee kanam gi, kii boo jàngul dara da nga koy gëm. Xoolal kanam, xoolal kanam gu lewet gi rek, xoolal kanam gu lewet bi, fekk fer rek lay def. Ay ñoom bañ daan jàng ak seen kaala ko daan takk si ndigg ak ay waxu kasaw kasaw, jàng takk kaalaak ci ndigg ak jàng sànni kaalaak, jàng sans kaalaak, jàng musooroo kaalaak. Waaye laa yu xaddim wala yu axir loolu, waaye dara ne bu la neexee defal lii, bu la neexee bul def dara. Jàng sol koppateeg ñàkk sol koppatee ci yem. Dafa mel ni nga ne ma yow da nga sol xamis wala da nga sol t-shirt. Léegi la mooy problème bi? Damaa jàng sol t-shirt bi ak ma jàng sol xamis bu weex, la mooy problème bi? Yiw bi fa la nekk? Yiw bi mu ngi nekk ci li ngay jàng, mu ngi nekk ci sellal bi, fa la nekk. Naan ba ñuy jàng di garaawal kaala bi, loolu lan la garaawal? Naan ay xam nga bu ñuy jàng bayti bi waaye kaala bi dañ koy wàccee takk ko, loolu la boo ci garaaw. Déglu leen.
Daal ne ko baamu ko. Sëñ Mbay Siise nee na mu baamu ko ba muy juróom-ñaari yoon. Sëñ bi ne ko umu, mu taxaw. Sëñ bi ne ko ku ko wax juróom-ñaari yoon yu sell ak ku ko déglu juróom-ñaari yoon yu sell ak ku xaj Makka humra dañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Neen daal ne kàpp buntu ba bàyyi leen fi.
Waaw, nee na ku ko jàng, ku jàng bayti bi juróom-ñaari yoon yu sell, bayti bi, bayti si bi, ku ko jàng juróom-ñaari yoon yu sell, yàkk aji Màkka ak umra ba ñu nangul ko yéen a tolloo. Ñoo mën a fen, ñoo mën a fen. Déglul lii rek, déglul ma lii rek. Maanaam baytu Serigne Touba quoi, baytu Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba nee nañ moo yor baytu boo xam ne moom soo ko jàngee juróom-ñaari yoon yu sell, yow yàgg ku aj ak ku umra yéen a tolloo. Aj ak umra soo ko defee, Yàlla da ngay mel ni ku judduwaat, maanaam sa bakkaar yëpp lay effacé. Waaye benn baytu sëñ bi nee na boo ko jàngee juróom-ñaari yoon, nee na Sëñ Touba, waa ji nee na Sëñ Touba ko wax, su ko waxee du dëgg, su ko waxee du dëgg. Je damay préciser rek, bu ko waxee du dëgg. Léegi ñu déglu baytu bi, ñu déglu.
Est-ce que doo anière, imam? Est-ce que doo anière? Daa mel ni ci ginnaaw la nekk de.
Mu daal ne teg. Sëñ bi ne ko bayit woowu de ku ko wax wenn yoon wu sell ak ku ko déglu wenn yoon wu sell ak ku xaj Màkka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Daal ne ko baamu ko. Sëñ Mbay Siise nee na mu baamu ko ba muy juróom-ñaari yoon. Sëñ bi ne ko umu, mu taxaw. Sëñ bi ne ko ku ko wax juróom-ñaari yoon yu sell ak ku ko déglu juróom-ñaari yoon yu sell ak ku xaj Màkka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Neen daal ne kàpp buntu ba bàyyi.
Ko xaaj Màkka ak xumra, munu sax wax aj ak umra, xaaj Màkka ak umra.
Imam, est-ce que doo anière vidéo bi tuuti?
Man baytu bi laa bëgg a déglu, baytu bi laa bëgg a déglu.
Waaw, ci ginnaaw mi ngi ci ginnaaw, wax na ko ba pare.
Dafa daal di jël kaala gi takk ko ci diggam, tàmbalee jàng xasida wajjahtu wajhiya daa xurbi minallah. Bi mu jàngee ba agsi ci daawtukal yawma fil ayyaami murtajiyan sawaaba man xajja bayta rasiqillahi, sëñ bi ne ko uhu. Mu daal ne tekk, sëñ bi ne ko
Xam nga baytu bi lu muy firi mooy Yàlla, man de ñaan naa la tey nga may ma payooru ko aj ak umra. Loolu la baytu bi di firi. Nee na baytu boobu koo xam ne yaa ko aj ak umra yow tolloo. Ah, man kay mun naa sujjóot rek ba ne Yàlla may ma ba aju umra saa ma wax baytu sëñ bi, ndax damay am tiyaabu aj ak umra. Ñoo ñoo bëri caaxaan, ñoo bëri toppale. Waaw, loolu kay aajowul bayt la mu wax ni xam la lay firi. Bayt booy xam la lay firi mooy daal nga tàllal sa loxo nga ne Yàlla maa ngi lay ñaan daal nga may ma tiyaaba ak aj ak umra. Nee na bayt bi boo ko jàngee juróom-ñaari yoon, xoolal pour garaawal ko nag, moo tax indi juróom-ñaar bi quoi, pour affaire bi dolli ci tuuti jubboo poobar quoi. Mu ne boo ko waxee juróom-ñaari yoon da ngay am tiyaaba ko aj ak ko umra. Comme que mun naa toog fii ba léegi doo wax baytu bi, damay làq affaire bi en arabe rek. Léegi man léegi bu wax baytu bi léegi wax ko ci olof: Yàlla maa ngi lay ñaan tiyaaba ku aj ak umra. Waaw, léegi man damay am payoor bi wala léegi man il faut mu jàng baytu bi. Non, ñu ñoo mën a toppale. Yonent salaa sallam nee na man xajja walam yafsuq walam yarfus xaraja ka yawmi waladathu Ummu. Ku aj de aji Màkka ba pare day mel ni day am tiyaaba, day mel ni kay doogu juddu, amatul benn bakkaar. Nee na baytu sëñ boo ko jàngee xaw ma juróom-ñaar day am tiyaaba ko aja ko umra. Du dëgg, su ko sëñ bi waxee du dëgg. Bu fekkee yéen a ko fen, da ngeen di fen. Waaw, lii nag lañu wax, kenn du ko dajji, dañ koy dajji de, wallahi dañ koy dajji ba mu sàpp. Waaw, boo leen jàppee di jàpp ay mbokk fii tëj caa moo tax ñuy ragal aka di daw, wallahi da ngeen di nax seen bopp. Lii dañ koy dajji, seen wax yëpp la ñuy dajji. Lii moo leen metti, metti wu leen de, dooy saaga. Lu leen metti mooy business bi, business bi la ñuy yàq. Waaw, business bi la ñuy yàq. Man damaa bokk ci ñuy yàq seen business, yeneen mbokk dañoo bokk ci yàq seen business. Business bi ngeen bëggul mu yàqu, lii kese la nag boo waral coow li. Waaw, léegi genre wax yi da ngeen ko wax pare ngeen ne business bi du yàqu, loolu mënul nekk. Faa ñu màbb business bi, day yàqu, day yàqu yaxet. Naam. Non, wallahi yéen da ngeen di def dara te doo leen xam. Da ngeen def benn mbir, fekk mbir mi da ngeen ko def pour dimbal nit ki te xamoo leen ko. Wallahi alazim, Masseck de jamono ji buntu xewal yu ubbeeku ci moom, Yàlla rek a xam nu mu toll. Du ma détaillé nag, mais buntu xewal yu ubbeeku ci moom, Yàlla rek a xam nu mu toll. Te yéen ci yéen la ko Yàlla jaarale. Jërë ngeen jëf, barakallahu fi. Xëy na moom bu génnee toog fii dina ko expliquer. Da ngeen a comprendre rek. Wallahi yéen jëli wala naka waar sax.
Bayit woowu de ku ko wax wenn yoon wu sell ak ku ko déglu wenn yoon wu sell ak ko xaj Màkka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Daal ne ko baamu ko. Sëñ Mbay Siise nee na mu baamu ko ba muy juróom-ñaari yoon. Sëñ bi ne ko uhu, mu taxaw. Sëñ bi ne ko ku ko wax juróom-ñaari yoon yu sell ak ku ko déglu juróom-ñaari yoon yu sell ak ko xaj Màkka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab
Ah, du ku ko wax de, ak ku ko déglu tamit. Nekkul rek nga wax ko de, mais boo ko dégloo sax juróom-ñaari yoon yu sell, nee na yaa day am tiyaaba ku aja ku umra. Yamul ci ku ko wax de, moom ak ku ko déglu. Non, bi baa ko jot xel déglul yu xel.
Ku ko wax juróom-ñaari yoon yu sell ak ku ko déglu juróom-ñaari yoon yu sell ak ko xaj Màkka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Neen daal ne kàpp buntu ba bàyyi leen fa. Nga xam sëñ Mbay Siise moomu ba nim faatoo buy jàng xasida gi noonu la koy jàngee. Nga xam ne yoor yoor la koy jàng, bu koy jàng danaan ana Ibra Faal booba iqra wazkurullah fi ayyaamin ma'dudaat.
Waaw, sëñ Bay Siise moo ko nettali de, du aaya, du alxuraan de. Sëñ Bay Siise, sëñ Bay Siise moo ko nettali. Fen rek, fen rek ñii.
Oustaz, Oustaz, benn question. Oustaz, baal ma, Oustaz. Oustaz, ndax alxuraan ku ko jàng ndax da ngay am yoolu ku aju màkk?
Alxuraan ku ko jàng wala ku ko déglu.
Déedéet, doo am yoon bi. Aj moom dara, aj dafa mënul sax wàcc. Aj faaw nga def ko, aj ponk la, soo amee danga koy def, du ñaan moo la ciy génne. Alxuraan sax boo ko jàngee doo am tiyaaba ko aj. Alxuraan araf boo jàng 10 tiyaaba la, jeex na. Araf boo jàng 10 tiyaaba, mais taxul nga am yoonu ko aj wala ko umra. Wax ma la ay xasida yoo xamante ni ay tooxi doona rek moo ci nekk, ay xasida yoo xam ne allamani bi qawli ilayya al bayta rafi, ay xasida yoo xamante ni sama ñàkk koor moo gën koy wooral. Xasida yooyu kan la mën a, fan la mën a amee tiyaaba koy aj? Fen rek, meew rek. Mbokk yi, tapate leen, tapate leen, ñu ngi koy signalé, di ngeen signalé ba seeni caaya naaw.
Mu jël daal di koy taf, daal ne li muy wax lépp dara du ci dëgg. Gis nga, am na ñoo xam ne fi ne sëñ Gana Messere, maanaam lu ne lañ koy wax, te fi ne moo ne ba mu ko gisee ba léegi ci Sëñ Tuubaa lay jéem a wax. Léegi bu doon juum sax, njuumteem loola yow war na laa neex, ndax Sëñ Tuubaa boo amee loo mënta mun ba man ba mënoo ko wax, nga dem ba ca moom nga wax ko. Am na ñoo xam ne fii ne mënuñu dara ci sëñ Cheikh na Mbacké Abdou Wadoud. Am ñoo xam ne mënuñu dara ci sëñ kii, fekk ne ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk ci yoonu nga nekk. Sëñ Cheikh na Mbacké Abdou Wadoud, sëñ Abdou Mbacké Abdourahmane Mbacké, sëñ Amadou Rafaay, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk La nga nekk ci yoon wi lay jàngale.
Bàyyi nañu waaj màggal de.
Kon sëñ Tuubaa daa yaatu, waaye ñun daa mel ne ñoo xam.
Sa bii daa bëri ay bruit trop. Wax la, voilà, ma yéegal quelques gars, ñu xool ñoom lan la ñuy wax.